الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم ومن كل من يحبني من الرجال والنساء وإن يشاء بكم شرتها من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أميتك فمن توجه بدر لي له في عاجل يا من يدور. مميتك فمن توجه بدر لي له في عاجل يا من يدور. نافع أهل كل من جنابي نعا بدر والتسل عنابي. نافع أهل كل من جنابي نعا بدر والتسل عنابي. كريم كرمني تكريما يدوم بجاه من جعلتني له القديم. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيسا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله. وشر شعر وشر الخلق إنسهم مع جنهم وصوات السم يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi safoo ak ndamoo seen rajo Baol Média, waaye dañu bàyyi xel saa su nekk 88.5, xàll wi jëm Touba. Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak kontante di dellusiwaat di àndaat ak yéen seen émission Yóbbalu Suba si. Ngeen ci ànd ak Mouhamadul Bachir Diong, borom tegtal yi, mu ci ànd ak yéen saa su nekk altine, àllarba, aljuma bu nekk ci waxtu yi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul am di tarixatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wéral, waaye di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall ak mboolem xalifa généraux yi ci réew mi, mboolem umma islamique bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu taxaw leen te defal leen jàmm, waaye di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala suñu réew mi jàmm rek sax fi ak sutura ak teraanga ak tawfiix ju mat sëkk ci barke Alquran. Waaye di ko ñaanal kilifa kër gi, Serigne Mourou Diop Thiat, ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci seen rajo Baol Média. Mbokk yi, ñaawaan mbégte ak kontaan di àndaat ak yéen seen émission Yóbbalu Suba si. Ñuy siyaar auditeur ak auditrices yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy topp te di ñu bàyyi xel, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm, waaye boole ñu defal tawfiix, waaye boole ñu defal sutura àdduna ak alaxira. Suñu borom am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal ci barke Alquran. Mbokk yi, yéen a ngi àndaat ak seen mbokkum taalube Mouhamadul Bachir, borom tegtale, mi ànd ak yéen ci waxtu wi altine bu ne jàpp aljuma ci waxtu wi saa su ne. Ñu leen ciy defal émission bu am solo bi nga xam ne dañ ciy dimbali jaam Yàlla yi, di leen ci taxawu ci seen wàllu wér-gu-yaram, seen wàllu dundin, waaye it leen ci seetal seeni mbir. Émission bi kon noonu lay tëdd saa su ne, dañ lay leeral say mbir ba mu leer, waaye wax la say sarax, nga yittewoo ay ñaan, ñu jox la tegtal yi nga xam ne tegtal yi lay fanqal li ngay ragal la, waaye it li lay tijjil say bunt la. Dana ci am solo lool, mbokk mi. Kon yow mi nga xam ne yaa ñuy bàyyi xel te bëgg a ànd ak ñun ci biir jotaay bi, mën ngaa def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngaa jaar foofu ngir mën a déggante ak ñun. Bu la soobee it, yow mi nga xam ne yaa bëgg a dugg, mën ngaa def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon ñaari numéro yooyu boo ci jaar rek di nga mën a dugg ci biir émission bi, incha Allah, wax sa yitte, li la soxlaal, ñu mën la cee jox ay tegtal ak i ñaan, waaye it mën laa jox ay sarax yu am solo yoo xam ne di nga méngoog say jëmm, waaye it dina mën a tax bunt yi ubbeeku, waaye dina mën a tax aajo yi mën a faju. Kon mbokk mi, yow mi bëgg a seetlu, mën ngaa jaar foofu en direct, nga wax sa tur, ñu seetal la say mbir. Bu la soobee nga jël chiffre 1 ba 9, nga tànn ci benn, ñu seetal la, incha Allahu rabbi. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen. Yow mi nga xam ne it yaa bëgg ñu xoolal la sa digganteeg sa soxna wala sa boroom kër, moo xam ki bëgg a dugg la na ci yoon yi, waaye ñoom ñaar ñu bëgg a taxawal lu demee ni wàllu sëy, Waaye it nga bëgg ñu seetal la ko, mën ngaa dugg joxe ñaari tur yi, incha Allah. Bu fekkee it danga ne nekk ba pare waaye mu bari ay tolof tolof lool, ay coow la, wala lu demee ni wàllu wéradi la, wala lu mu ci mën di doon, mu aajo ay sarax wala ay ñaan, mën ngaa daal di def 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, mën a ànd ak ñun ci biir émission bi. Dinañ la seetal mbir mi, wax la sarax yi ci war ak ñaan yi. Ki nga xam ne dafa yor wërsëg tamit, bëgg a tukki waaye bëgg Yàlla gën a ubbi ay wërsëgam, lu mu ci mën di doon, mu bëgg a xool ay mbiram, mën naa jaar foofu. Bu dee ki bëgg a jàpp yoonu tukki la, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew la, danañ la daal di seetal yoon wi, incha Allah, wax la sarax yi ci war, bu aajo ay ñaan danañ la ko leeral. Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp dañu bàyyi xel, ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom mu defal leen jàmm, ngay gën leen a yokk bu baax a baax te gën a ubbi bunt yi, gën a faj aajo yi ci barke Alxuraan. Mbokk mi, kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a dugg ci émission bi te bëgg ñu seetal la say mbir, wala it nga am tawat ju la jaaxal, nga bëgg ñu jox la ay tegtal ci wàllu saafara, ci wàllu ñaan, bu fekkee it da nga bëgg lu demee ni wàllu ubbeeku, bunt yi dafa tëju wala mbir mi am ay tolof tolof, liggéey bi am ay tolof tolof wala bari ay yàqu-yàqu, mën ngaa daal di def noonu ngir mën a ànd ak ñun 88 628 19 05. Boo jaaree foofu rek danañ la wax tolof tolof yi li ko waral. Waaye bu fekkee da ngaa bari ay tolof tolof te bëgg ñu jox la saafaraam lu koy saafara, waaye lu lay ubbil say bunt, incha Allah danañ la jox tegtal yu ci am solo. Bu fekkee ni da ngay woote te bëgg ñu jël la ci suuf it, mën ngaa dugg ne jël ma ci suuf, dinaa la jël ci suuf, incha Allah, seetal la say mbir ba mu leer. Bu fekkee da nga am aajo ju la yitteel nu mën a doon, mën nga ma ko wax, incha Allah, ma jox la ci ay tegtal, waaye baaxe la ay ñaan yoo xam ne yu am solo lay doon. Kon mën ngaa def 88 628 19 05. Yow mi woote, foofu ngay jaar. Ligne du jàll, bonus du jàll, waaye crédit nga ñuy woowee. 200 la tàmbalee ba 100, loo am mën ngaa dugg woote. Incha Allahu rabbi dinaa la seetal say mbir ba mu leer, waaye bu aajowoo ay sarax ak i ñaan danaa la ko leeral ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon yow mi bëgg a woote, foofu ngay jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ligne du jàll, bonus du jàll, buñaa du jàll, waaye crédit rek moom nga nu mën a woowe. Incha Allahu rabbi, 40 ba 100 loo ci am di nga mën a dugg ci biir jotaay bi. Bu fekkee da ngay seetlu sa tur laay soxla, wala nga jox ma chiffre 1 ba 9, nga tànn ci benn bu la soob, dinañ la ci mën a seetal say mbir ba mu leer, waaye wax la say sarax yi nga xam ne moom nga war a doxal. Bu aajowoo ay ñaan, yow ci sa jëmmi bopp yi dinañ la jox ay ñaan yoo xam ne mooy ubbi say mbir, mooy ubbi say bunt, waaye it ñaan yi nga xam ne moo lay teggil say tolof tolof, moo lay teggil tawat yi nga xam ne moom nga ragal, waaye it ñaan yi nga xam ne dana mën a ubbi say bunt ci côté bu mën a doon, incha Allah dana ci am solo lool. Mbokk bi, bari waa na ci jamono ji kuy dund ay tolof tolof, waaye it ko ay buntam tëju ci côté yu bare bare bari, te ñàkk a xam saraxam wala ñàkk a fonk sarax moo ko waral, wala ba tey mu aajowoo lu demee ni wàllu jotu, muy sarax boo xam ne tuur deret lay doon, wala nga war a sarax boo xam ne looy génn muy dem la, waaye it ñàkk xam sa yoonu sarax, wala it ñàkk xam fa ngay jaar ngir saraxe, loolu rek moo tëj say bunt. Am na ci koo xam ne moom wàllu yaramam dafa sutante wala mu tëju ci côté yu bari, kooku njibar dina ko def, liggéey doomu aadama bi tëj ay buntam. Waaye it lu demee ni wàllu cat ba tey moom it dana ko def ci doomu aadama bi nga xam ne dangay gis ne ku nangoo liggéey la, waaye dafay bari ay yàqu-yàqu, bari lu muy yaakaar muy tas, bari bunt yu tëju ci moom. Loolu cat dina ko waral ci doomu aadama bi. Te yonente bi ne woon al aynu xaqun waaye alfamu xaqun. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul daan muslu ci cat ak bët ak làmmiñ, ay muy ak ay wu mën a doon, moo xam insi la, moo xam al jinn la. Kon mu doon lu mata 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 bàyyi xel, yow mi nga xam ne yaa ñu topp te di ñu diglu. Bu fekkee it ki nga xam ne ba tey wàllu rab mooy yàq ay mbiram di tëj ay buntam, mën naa jaar foofu, incha Allah dinañ ko jox ay tegtal yu am solo, waaye jox ko ay sarax yoo xam ne moom lay war a doxal ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu, mën ngaa jaar foofu, incha Allah dinañ la seetal mbir yi, waaye wax lay sarax, joxe la ay ñaan yoo xam ne mën nga di ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi. Moo xam loo war a takk la, moo xam loo war a sangoo la, moo xam loo xam ne loo war a jëfandikoo la, incha Allah lu mu ci mën di doon ci wàllu naan, moo xam lu mu mën a doon rek, incha Allah dina la jox tegtal yi nga xam ne Moo war ci yow ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mën ngaa def 88 628 19 05 mooy yoon wi, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Yow mi seetlu, foofu ngay jaar joxe sa tur. Boo joxee sa tur, danañ la seetal seet gu leer nañ, wax la say sarax ak ay ñaan yi nga xam ne jamono ji la leeralee ba xam li gën a taxaw ci yow ci sa yàqu-yàqu. Bu fekkee cat la, danañ la jox ñaan yoo xam ne dina ci am solo. Bu fekkee rab la, dinañ la jox ay ñaanam ak i saraxam. Bu fekkee wàllu sixru la, muy njibar, dañ la liggéey, ñu jox la ñaan yu koy dindi, waaye wax la ay sarax yoo xam ne moom nga war a jëfandikoo. Lu mu ci mën di doon, incha Allah dinañ la ko leeral ba mu leer. Bu fekkee it ki nga xam ne ba tey dafay dugg ci mbir, bëgg ñu xoolal ko ko tamit, ba tey mën naa dugg jox ma turam, incha Allah. Bu fekkee soxna la wala kër la, lu mu ci mën di doon, day daal di dugg. Bu fekkee ni soxna la, da ngay joxe sa tur ak turu waajuram, déggal sa tur ak turam ngay joxe, incha Allah. Ñaari tur yooyu rek la ñuy soxla ci kàttanu borom bi. Bu fekkee ni ku jigéen ki la it, naka noonu, sa tur ak turu ku góor ki nga may jox, ñu jël la ci suuf, incha Allah, wala ci kaw, la ci soob, leeral la sarax yi ci war. Bu aajo woy ñaan, dinaa la ko wax. Bu fekkee it ki nga xam ne ba tey dafay jàpp yoon bëgg a génn, waaye bëgg ñu xoolal ko ko, bu ci sarax waree bëgg ñu leeral ko ko, bu ciy ñaan waree mu bëgg ñu leeral ko ko, moom it ci kàttanu borom bi mën naa dugg jox ma turu dëkk ba mu bëgg a dem wala turu réew ma, ñu jël ko ci suuf leeral ko ay mbiram, wala ci kaw, lu ko ci soob. Kon yow mi nga xam ne yaay woote te bëgg ñu jël la ci suuf, boo duggee nee ma jël ma ci suuf, incha Allah dinañ la leeral say mbir. Kon yéen ñi bëgg a woote, mën ngeen a jaar foofu rek, incha Allah. Ñu ngi ànd ak yéen ba ci kanam. Seen émission yóbbalu suba si lay doon en direct fii ci rajo Baol Média 88.5, xale wi jëm Touba. Naa la saa si na rajo bi day taxaw ngir dimbali jaam Yàlla yi, waaye taxaw ngir bëgg ñëpp jariñu, waaye bëgg ñëpp am jàmm, ñëpp yokk rek. Moo tax saa su ne ñu leen defal ay émission yu am solo ngir bëgg di gindi askan wi ci côté seet, ci côté ñaan, waaye bëgg di leen dimbali ci seen wàllu wér-gu-yaram ak côté bunt yu tëj, ñu bëgg yëpp ubbeeku, ñëpp bokk nekk ci jàmm. Moo tax saa su nekk ñuy toog, incha Allah, di jàllale ay message ngir jàppale doomu aadama yi. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi bëgg a woote, mën ngaa jaar foofu, incha Allahu rabbi dana la seetal say mbir, waaye wax la sarax yi nga xam ne moom nga aajowoo. Yow mi nga xam ne ba tey yaay seetlu, chiffre nga may jox 1 ba 9, yaay xool bu la ci sopp nga tànn ko, dana la ci seetal say mbir. Kon seet gi noonu lay demee. Bu fekkee it bu la neexee, mën ngaa joxe sa tur, ñu jox nga joxe tur wi, dana la seetal, wax la sa sarax tabia, wax la sarax yi nga xam ne moom nga war a génne it ngir mu di la musal ci yu bare bari. Kon seet dafa bari ay façon. Am na ci yoo xam ne seetu rawaan lay doon, am ci yoo xam ne seetu chiffre lay doon, waaye lu mu ci mën di doon rek, incha Allah, am na yoon woo xam ne ci lañ koy jaar te mu dëppook Alquran, waaye doon lu sell. Mbokk mi, listixaara lu am solo la, ndax yonent bi daan na ko def, lu daan na ko wax, listixaara lu am solo la. Kon lépp dañ koy tënk ci lu leer a leer, waaye tënk ko ci Alquranul Karim da ciy am solo. Yow mi ñuy bàyyi xel, nga xam ne lépp luñ lay jox rek dañ koy teg ci siraatal mustaqima. 88 628 19 05. Yow mi bëgg ñu ubbi la say bunt, wala nga bëgg ñu leeral la say mbir, waaye bëgg ñu saafara la say jafe-jafe, waaye bëgg ñu teg la ci aw yoon wi nga xam ne dana gën ci say mbir, incha Allah mën ngaa daal di jaar foofu. Boo defee en direct rek, da nga dugg, ñu wax nga wax sa soxla, ñu daal di la koy leeral ba mu leer, ci kaw wala ci suuf, lu la ci soob, incha Allah dinaa la ci jël. Bu fekkee ki bëgg a xam ay saraxam la, mën naa jaar foofu, ñu leeral ko ay saraxam, waaye baaxee ko ay ñaanam yoo xam ne dina ko mën a jëfandikoo. Kon da ngay def 88 628 19 05, yow mi bëgg dugg ci émission bi. 88 628 19 05, boo ko defee di nga mën a ànd ak ñun. Ligne nag du jàll, waaye bonus du jàll. Mbokk yi nga xam ne saa su ne ñoo ñuy tawat lu mel noonu, bu fekkee ni dangay woote, crédit ngay yor, crédit 40 lay tàmbalee, 40 dërëm ngay tàmbalee ba 100. Loo ci am di nga mën a ànd ak ñun ci jataay bi. Bu fekkee da ngay seetlu say mbir, ñu leeral la ko, say sarax, say ñaan. Bu fekkee da ngay leerlu sa digganteeg li nga bëgg a dugg te bëgg ñu xoolal la ko, waaye bëgg ñu jox la ci ay sarax ak ñaan, ba tey mën ngaa jaar foofu jox ma seen ñaari tur, incha Allah dina la ci indil ay leeral ci kaw wala ci suuf. Yow mi woote, yaay xool lu la ci soob, dina la ci jël ngir leeral la say mbir. Kon 88 ngay def 628 19 05, en direct la Baol Média, muy émission bi nga xam ne mooy yóbbalu suba si. Seet tabia lay doon, seet bu leer nañ, waaye it baaxee la sarax yi nga xam ne Moom nga war a jëfandikoo bu aajo waay ñaanit danañ la ko leeral ba mu leer ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mën ngay def 88 628 19 05. Mbokk ngi yëglu, dañuy daal di ànd ak moom incha allah. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar bu baax. Naka coono yi? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Mbokk mi, wàññi rajo bi tuuti rek. Waa tur wi ci kaw tuuti rek mu gën a leer ci ñun.
Waaw.
Ma ne tur wi wala chiffre 1 ba 9.
Ah.
Tur wi la ñuy soxla wala nga jël chiffre 1 ba 9 bu dee da ngay seetlu.
Cheikh Fall la.
Suñ Seex, da ngay seetlu say mbir. Suñ Seex day taxawal benn, ñaar, ñett. Tabixa bi day daal di doon ndox. Mu ne nga fonk sa sarax, nga di ko jëfandikoo, incha allah dina baax ci yow lool.
Waaw.
Mu ne sarax yi nee na nga fonk ko, moo njëkk a taxaw ci say mbir, nga di ko faral di génne lu bari, dina baax ci say mbir lool incha allah, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Suñ Seex day wax ne ku am sarax bu weex baax na ci yow. Soow mën nga koy génne di ko faral di sarax ay xale. Bu la neexee it mën ngay génne lu demee ni wàllu papier wala ngay togg lu ñetti ndabi laax wala benn lu sa doole àttan, nga di ko génne, nga di ko saraxe.
Waaw. Waaw.
Ba tey sa sarax la incha allahu rabbi, boo ko fonkee dina baax ci yow lool, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu waxaat nag ku am ndimbala sunu borom nga nag, ku Yàlla may tedd nga ak martaba.
Waaw.
Waaye boo ko mënee, nee na mbokk mi, ngay wattandiku di siiwal say mbir, ndax lu demee ni wàllu cat ñaare ngir mu yàq say mbir dafay yomb lool ci yow.
Waaw.
Nang ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey say mbir nee na wàllu njënd ak njaay baax na ci ba tey, boo ko mënee boole ci say mbir incha allah am na ak ubbeeku ci yow te am na ak yokkute. Lu baax la ci yow te bénéfice la ci yow.
Waaw.
Yàlla aar na la nag ci say noon ak ñi la iñaane, di nga am sa ndim sa bëgg-bëgg incha allahu rabbi.
Waaw.
Nit ku am daraja nga nag, waaye nit ku ñi bàyyi xel nga. Boo ko mënee, nee na mbokk mi, del faral di saraxe lu bari, ndax sa rawaan moo lay protéger, waaye it sa rawaan léeg-léeg dafay soxla ngay saraxe lu bari. Te sarax yu weex yi mooy saraxam.
Waaw.
Nee na nga fonk ko bu baax a baax, nga di ko faral di génne. Te lu demee ni wàllu catit, boo ko mënee dee ci ëppal say ñaan, say musluwaay, ndax ñaare da ngay seetlu na say mbir day faral di am ay yàqu-yàqu, waaye da ngay faral di yaakaar muy tas.
Waaw.
Loolu nag nee na li ko waral mooy lu demee ni wàllu cat mooy ëpp lum la yàqal. Ku nit ñi bëgg nga nag, waaye ku nit ñi sopp nga, waaye borom njàqare lu deñ nga. Soo ko mënee, mbokk mi, mu mel ni rëcc na, waaye sarax yooyu boo ko mënee nanga ko fonk incha allahu rabbi dina baax. 88 628 19 05. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi bëgg a seetlu foofu la ñuy jaar incha allah, dana la dimbali seetal la say mbir. Te amaane mën nga cee bañ a ñàkk sax lu bari. Kon moo tax rajo bi saa su ne day jóg rek ngir di dimbali jaam Yàlla yi, waaye it dimbali askan wi, bëgg ñëpp di jariñu ci côté bu mën a doon incha allah. Moo tax saa su ne ñu fiy toog. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a xam ay saraxam, waaye bëgg a xam ay buntam lu koy ubbi, waaye bëgg a xam Lu koy musal ci ay tolof tolof mën naa jaar foofu. Kii woote ma jël la ci kaw wala ci suuf, lu la ci soob incha allah. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaare, na ngeen def waay.
Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka liggéey bi?
Jàmm rek.
Waaw, da ngaa bëggoon a seetlu mbir yi.
Dama bëggoon seetlu, waaw.
Waaw, mën ngaa jël
Entre sama diggante.
Ah.
Entre sama diggante man ak soxna, sama soxna si.
Waaw waaw.
Man Ousmane laa tudd, soxna si Kadija laa tudd.
Waaw, da nga bëgg a xool tabixa bi, lu ko loo ci pour sarax yi nga war a jëfandikoo ak ñaan yi.
Waaw.
Waaw, suñu Ousmane Xawaayu Xadijatu. Waaw, suñu Ousmane.
Waaw.
Boo ko mënee del faral di génne saraxu fur wi. Lu demee saraxu fur wi dee ko faral di génne, lu demee ni pomme wala banaana wala raisin, lu mu ci mën di doon dee ko génne nga di ko jox ay xale, dégg nga?
Banaana.
Waaw, wala pomme dee ko faral di génne di ko saraxe.
Waaw.
Mu ne dee ko faral di génne nga di ko saraxe, dégg nga?
Waaw, banaana.
Waaw, wala pomme.
Wala pomme, waaw.
Waaw, bisu aljuma bi baax na, boo xëyee nga di ko saraxe.
Waaw.
Incha allah boo koy def dina baax lool, dégg nga?
Waaw, baax na incha allah.
Waaye dangaa war di génnewaat beneen sarax boo xam ne sarax bu weex lay faral di doon.
Waaw.
Boo ko mënee am ginaar bu weex baax na, bu fekkee it mën nga ko ba tey ngay génne lu mel ni papier nga di ko faral di saraxe.
Waaw.
Dina baax lool bu fekkee ni sa diggante ak soxna si sarax yooyu moo ci gën a taxaw incha allah, dégg nga?
Waaw.
Waaye boo xoolee soxna si moom léeg-léeg dafay faral di gaaw a tàng wala muy gaaw a mer, waaye doonut kuy jàpp mer. Moom léeg-léeg lu demee ni wàllu rabu cosaan moo koy xaw di sonal, moo tax muy faral di tàng.
Waaw, loolu de am na.
Waaye diggante bi bu fekkee mën nga ko defali ñaan ci côté bu mel noonu tamit fonk sarax dina baax ci moom lool.
Sarax ginaar bi.
Waaw, na nga ko ko defal incha allah rabbi. 88 628 19 05, mbokk mi boo ko mënee nga fonk sarax yooyu si Ousmane, boo koy jëfandikoo dina baax lool incha allah. Waaye it bu fekkee mën nga ko soxna si danga koy defal ay ñaan, da nga def ay ñaan ngir diggante bi gën a dëgër, ndax dafay bari léeg-léeg lu demee ni wàllu tàngoor, wàllu xëccoonte ci wàllu wax, waaye it dafay bari ay tolof tolof ba ñaare muy am lu muy indi, di faral di indi xol bi tàng ak yu demee noonu. Kon suñu Ousmane, loolu ci côté tabia yi lee xool nañ ko, waaye bu fekkee mën nga ko ngay gën a sarax yi da nga def ay ñaan ci sa diggante ak moom incha allah. Mbokk mi, am na ci yoo xam ne bu fekkee ki nga xam ne soxnaam léeg-léeg ñaare dafay faral coow yi dafay faral di bari, waaye tolof tolof yi dafay xawal di bari ci lu demee ni côté tàngoor wi la, maanaam côté jàppal bàyyi la ci coow wala lu demee ni wàllu tawat, loolu dafay am sabab, am lu ko waral. Bu fekkee dafa yu demee noonu, am na ci yoo xam ne wàllu téye la, wàllu dootu lañ koy wax, wàllu téye, waaye am na ci yoo xam ne wàllu saafara sifaaw, ñaan yoo xam ne dana gën a dëgëral diggante bi, waaye dana tax coow yi daal di mën a dal, waaye dana tax lu demee ni wàllu werante wek yu mel noonu daal di dal. Loolu nag nee naa la yëfi mag lay doon incha allah. Yow mi nga xam ne yow la yitteel rek, boo duggee te temps bi may la ko crédit bi incha allah dana la daal di leeral tegtal yu ci am solo. Bu fekkee ki woote rek mën nañ koo jël ci suuf, bu ko neexee na wax ne jël ma ci suuf, bu ko defee man ak moom rek ñooy dégg li ñuy wax. Ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi mën nañu bañ a dégg incha allah li ñuy wax man ak moom ci kàttanu borom bi. Yow mi seetlu soxna la wala aw yoon, bu la soobee nee ma jël ma ci suuf, bu ko defee maag yow rek ñooy dégg li ñuy wax incha allah ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05. Mën nañu continuer di jaar foofu. Ñi nga xam ne ñooy seetlu seeni mbir, sa tur la ñuy soxla wala chiffre 1 ba 9 ba ci tànn rek baax na, dinaa la seetal say mbir ba mu leer incha allahu rabbi. Kii xool digganteem soxnaam, digganteem borom këram, nga xam yow sëñ bi la wala yow soxna si, loo ci bëgg rek incha allah dina la ko mën a leeral. Jël la ci kaw bu la soobee, wala bu la neexee ma jël la ci suuf, nga ne ma jël ma ci suuf incha allah, man ak yow rek ñoo dégg li ñuy wax. Bu fekkee da ngay joxe ñaari tur yi mooy li gën. Yow mi nga xam ne it ba tey yaay seetlu aw yoon, moo xam da ngaa bëgg a tukki, moo xam da ngaa bëgg a génn ci biir réew mi la, waaye nga bëgg ñu xoolal la ko sarax yoo ci war a génne. Bu fekkee dafa aajo waay ñaan yi war a sangoo ci côté cat la, côté muslaay la, côté ubbeeku la, dinañ la ko baaxee ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 628 19 05 mën ngaa def noonu ngir mën a ànd ak man ci biir jataay bi. 88 628 19 05. Ci kaw ci suuf loola ci soob ñu jël la ci yow mi woote. Buñaa du woote, ligne du woote, bonus du woote, waaye crédit 40 ba 100 loo ci am mën ngaa dugg. Kon crédit moo nuy woo, incha allahu rabbi, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Allo.
Waa ku baax ki.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, naka yittey jamono ji?
Waaye crédit bi moo bariwul de.
Waaw, yow la kan sëñ bi?
Moustapha.
Ah, crédit bi moo bariwul. Waa sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, ndeysaan, crédit bi moo bariwul. Sëñ Moustapha, bu fekkee sëñ Moustapha ma baaxee ko saraxe rek, boo ko mënee am, sëñ Moustapha, del génne mburu di ko faral di saraxe bisu dimanche, baax na ci yow. Incha allahu rabbi, dee ko faral di saraxe lu bari. Mburu baax na, ñaari mburu, ñett, benn, loo ci am baax na. Boo ko mënee it ngay faral di togg léeg-léeg ceeb di ko saraxe, incha allah, moom it am na ci solo lool. Ci kàttanu suñ borom nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu fekkee it ki nga xam ne moom Moustapha la, mën nay génne sarax yoo xam ne sarax yu tàng lay doon ba tey, moom it baax na ci ay mbiram. Moo xam beñ ngay jënd di ko sarax ay xale, moo xam mburu ngay xëy di jënd di ko jox ay xale, moo xam ceebu yàpp it baax na ci moom, waaye saraxu gàtt tamit baax na ci ay mbiram ba tey, gàtt boo xam ne bu xonq lay doon, nu mu ci mën di doon baax na ci moom. Bu fekkee ci wàllu couleur am it, bu ko neexee mën nay fonk yére yu mën nay boole ci ay couleur am loo xam ne lu ruus lay doon, incha allah. Moom it du tekki nag chaque jour moom ngay sol, waaye boole ko ci say yére rek couleur boobu, incha allah, di ko faral di sol baax na ci lool. Wala it bu la neexee nga def ko sa couleur, sa darab wala leneen ak leneen, baax na ci ay mbiram. 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci ngay jaar ngir mën a ànd ak ñun, incha allahu rabbi. Crédit 40 ba 100 loo ci am di nga mën a woote ñu seetal la say mbir, yow mi seetlu say mbir, incha allahu rabbi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ci lañ lay seetale say mbir ci kaw wala ci suuf. Kii xoolub diggante soxna wala borom kër mën naa dugg jox ñu ñaari tur yi ñu jël la ci kaw wala ci suuf. Ki nga xam ne ba tey dafay xoolu yoon mën naa jaar foofu, incha allahu rabbi, def ni mbokk yooyu ñu mën koo leeral ay mbiram ba mu leer, waaye wax ko ay saraxam ak ñaan yi ca war ci kàttanu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi mën nañoo continuer jaar foofu rek, ku dugg danañ ko leeral ay mbiram, waaye it ko am aajo ak du mu mën a doon mën ngaa dugg wax ñu aajo ji ak na nga ko bëggee, danañ la ci jox ay tegtal, moo xam ci côté sarax la, moo xam ci côté ñaan la, lu mu ci mën di doon danañ la jox ay tegtal yu ci am solo. 88 628 19 05 ci ngay jaar, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mbokk mi, maa ngi doon leeral léegi diggante yi nga xam day faral di am ay tolof tolof te mbari lu koy waral. Am na ci yoo xam ne lu demee ni wàllu rab lay doon ci kenn ki nga xam ne ñaare moom lay faral di sonal. Boo seetloo ñaare day faral di gaaw a tàng, day faral di gaaw a mer, day faral di gaaw a coowaloo. Nga gis ne kii dafay faral di tawat, kenn ki day faral di tawat lu bari, tawat ak wér. Nga gis ne diggante yi dafay faral di dëgër lool ci wàllu ñàkk wërsëg, nga xam ne koom mën na caa am, waaye buñ daal di kenn mën na caa amum koom, waaye dangay gis ne ñaare bu ñu àndee rek wërsëg wu yàqu bare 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 da cay da nga ko cay nemmeeku. Loolu nag am lu koy waral ci diggante ñaari way dencante yi nga xam ne ñooy ànd, am lu koy waral ci côté rab tabia yi nga xam ne rawaan yi nga xam ne ñàkk ànd lay doon. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax. 88 ngay def 628 19 05. Yow mi seetlu nga gis ne kii saraxam dafa war a jot muy tuur deret ngir ay mbiram mën a yemb, ngir ay tolof tolofa mu mën cee mucc, waaye te ngir ay buntam mën a ubbeeku. Nga seetlu ne kii moom lu demee noonu bu ko defee day gën a tëj ay buntam, waaye da koy gën a yàqal. Waaye bu fekkee fonk na génne sarax rek ak sarax bu mu mën a doon, da ngay gis ne kii par at mu dekk dafa war a génne gàtt wala dafa war a génne bëy wala xar, lu mu ci mën di doon da ko war a génne at mu ne. Nga gis ne kii moom dafa war di fonk saraxam rek bis bu del si bu nekk, wala par 10 fan yu ne, wala par 5 fan yu nekk. Mbokk mi yëglu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ziar bu baax.
Alhamdulilah, naka yitte yi?
Sant rek.
Waa ku baax ki Waa dangaa bëggoon a seetlu ci chiffre 9.
Chiffre 9 de laa jël. Waaw.
Waa bisimilah, borom chiffre 9. Borom chiffre 9 day wax ne bégal yow aji seetlu ji. Nee na say mbir dana barkeel, nanga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu demee mu taxawalaat wàllu soxna su taxaw ci sa kanam, mu doon lu sotti ba noppi, wala it mu doon loo xam ne mi ngi ci yoonu sotti, incha allahu rabbi. Waaye it mu nemmeeku ne jamono ji léeg-léeg tolof tolof yi dafay faral di bari ci yow ak coono yi. Ñaare it nee na day taxawalaat mbokk moo xam ne mbokk mu la ndeysaan. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Borom chiffre 9 mën naa dellusiwaat, bunt bi am na solo.
Chiffre bi dafay wax lu am solo ci moom, waaye dafay tekki wàllu sarax yi nga xam ne moom war na ko génne jamono ji ngir mën a mucc ci ay tolof tolofam waaye ay yàqu-yàqoom. 88 628 19 05, mbokk yi mën nañoo continuer di jaar foofu, danañ la seetal ba mu leer, wax la say sarax, bu aajowoo ay ñaan danaa la ko leeral incha allah. Noonu la ñuy ànd ak yéen saa su nekk. Kon mbokk mi, maa ngi woon di leeral ci sarax yi. Nga gis ne kii moom suukar na koy fonk di ko saraxee, lu weex, moo xam papier la, moo xam lu mën a doon. Nga gis ne kii bi faral di togg aw ñam, waaye ñam ba moom la cëggan mooy faral di togg laax, moo xam ne dugub joo xam ne day ànd ak soow. Kooku dafay faral di suyee ci tabia yëpp yëpp yëpp, waaye tabia yu bare bare bari incha allah dinañ ko mën di saraxe. Nga gis ne kii moom lu demee ni wàllu lu tàng rek mu ëpp ci ay mbiram, ay saraxam. Nga gis ne kii bu génnee lu demee ni wàllu ginaar rek saraxe ko, joxe ko, day baax ci ay mbiram, ay buntam day mën a ubbeeku. Waaye nga gis ne kii fur wi la war di fonk di ko saraxe. Kon doomu aadama yi dañoo wutee lool lool, kenn ku ci nekk ak na ko suñ borom bindee ak fa ko suñ borom boole. Ba tey noonu lay amee ci ki nga xam ne ñaare ngir nga jàpp ko ci wàllu liggéey day daal di yomb lool, waaye nga gis ne kii ñaare kenn mun ngir jàpp ko ci liggéey du yomb, waaye it kenn mënu koo jàpp ci liggéey. Ci wàllu sixru muy njibar, nga gis ne kii moom ba tey mëne su ko jàpp ci wàllu liggéey yu demee noonu, waaye yombut. Waaye it nga gis ne moom lu demee ni wàllu cat da koy faral di yàqal lool lool lool, moom du ko lebal, fu mu ko fekk rek day tëj ay mbiram di ko faagaagal. Nga gis ne kii moom it lu demee ni wàllu cat yebbu ko, waaye lu demee ni wàllu rab mooy tëj ay mbiram di ko yàqal. Kon képp kum ci mën di doon dafa am loo xam ne moo gën a taxaw ci ay mbiram. Ginnaaw bi ma la waxee li nga xam ne kenn ku ci nekk am na ay sarax yoo xam ne mooy ëpp, mooy ubbi ay buntam, waaye am na ay sarax yoo xam ne bu ko laalee ngir gën a tëj ay buntam day yemb. Noonu lay amee ba tey ci ki nga xam ne ñaare da ngay gis ne lii da koy yëpp, waaye lii dafay jafe ci moom lool ngir mu dal ci kawam. Nga gis ne lii dafay yomb ci moom, waaye lee dafay jafe ci moom. Kon suñ borom moo bindee noonu doomu aadama yi, waaye lu mu ci mën di doon, doomu aadama bi war naa fexe ba xam li gën ci ay mbiram, waaye it li gën ci ay buntam pour mu ubbeeku, waaye li gën ngir ay mbiram mën a saafaraw da ciy am solo lool. Kon moo tax ñuy toog saa su nekk di leen jàppale ci yu demee noonu incha allahu rabbi. Kon ki woote bëgg a seetlu, turam lay joxe wala chiffre 1 ba 9, ci kaw am na, ci suuf am na, lu la ci soob dana la ci jël. Mën ngaa def 88 628 19 05, 88 628 19 05, mu continuer jaar foofu. Yéen ñi bëgg a seetlu, bu fekkee sa digganteeg borom kër wala soxna, ba tey mën ngaa jaar foofu. Sa digganteeg yow réew ma nga bëgg a dem wala dëkk ba nga bëgg a génn, bëgg ñu xoolal la ko, ñaani ci war, dinañ la jox tegtal yi. 88 628 19 05 incha allah. Kon mën ngeen a continuer jaar foofu, yéen ñi bëgg a seetlu seen mbir incha allahu rabbi. Ku dugg rek danañ ko daal di leeral ay mbiram ba mu leer. Bu fekkee yow mi bëgg a seetlu, mën ngaa continuer jaar foofu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Crédit 40 ba 100 loo ci am Di nga mën a ànd ak ñun ci biir jotaay bi, nga bàyyi ci xel. Bu fekkee ligne du jàll, bonus du jàll, na nga ci bàyyi xel. Crédit rek moo nu mën a woo, waaye 40 ba 100 la, noonu lañ ko yombalal incha allahu rabbi. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission yóbbalu suba si, ñu ci ànd ak yéen altine bu nekk jàpp aljuma incha allah. Ci la ñuy ànd ak yéen ci waxtu wi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, di leen ci seetal seeni mbir, seeni di leen jox seeni ñaan incha allahu rabbi. Mbokk mu dugg rek, bu la leeralee say mbir, danañ la wax say sarax, waaye it bu aajowoo ay ñaan, yow mbokk mi, danañ la ko leeral ba mu leer incha allah. Boo taaxeerloo, danañ la wax ñaan yoo xam ne moom nga war di jëfandikoo. Moo xam ñaani sarax la, moo xam ñaan wi takk la laa bëgg a wax, moo xam ñaan yooyu sangoo la, moo xam ñaan yu mën a doon, incha allah dinañ la ko leeral. Ñuy jël mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, man de daa bëggoon ku ma seetal.
Danga bëggoon ko la seetal?
Waaw.
Waaw, mën ngaa joxe tur wi wala nga jël chiffre rek, 1 ba 9.
Cheikh Kébé.
Ah.
Allo.
Waaw, tur wi?
Cheikh laa.
Ah, Cheikh, waaw. Waaw, xaaral, xaaral, xaaral ma xoolal la mbir mi, suñu Cheikh. Suñu Cheikh day taxaw di wax benn, ñaar, ñett. Day njëkk a taxawal ne sa sarax, nee na yow sa tabian ndox la, dégg nga suñu Cheikh?
Waaw.
Boo ko mënee mun a ngay faral di fonk say sarax, nga di ko génne lu bari, dégg nga?
Mais saraxe lan?
Sarax yu suukar baax na ci yow.
Suukar ñaata?
Par 10 dërëm, par kilo, par liibar, loo ci am rek baax na, dégg nga?
Waaw, waaw.
Nga di ko faral di génne, di ko saraxe bisu talaata baax na ci, dégg nga, boo koy génne.
Waaw, bisu talaata, waaw.
Waaw, suukar baax na, sa lu demee ni wàllu kii tamit baax na ci yow, maanaam soow.
Soow, waaw, soow.
Nu mu toll baax na, benn mbuus, ñaari mbuus ba ñett ba juróom-ñaar, loo ci mën a am.
Waaw.
Baax na nga di ko faral di génne, di ko saraxe lu bari, dégg nga?
Waaw.
Dangay faral di def ay ñaan nag, ndax nee na sa yaram jàmm neew ci sa jëm bopp, say mbir li la gën a tënk.
Waaw.
Cat ci la, waaye lu demee ni wàllu rab moom it ñaara day faral di tëj say bunt.
Wàllu rab, waaw.
Waaw, lu tax sam xel mi tamit nee na day faral di tiit, ngay am ay xalaat yu baree baree bare ak ay coono. Lii alal yu génn ci sa loxo la te du dellusi, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Mu ne da nga bari mitiitu yaram loolu, nee na nga taxaw ci mu dañ incha allah, dégg nga?
Waaw.
Da ngay faral di wattandiku lu demee ni wàllu xulo, wàllu werante.
Waaw.
Baaxut ci say mbir, day tëj say bunt, nga bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waaw.
Lu demee ni wàllu xuloo waale boo xam ne ñaari jamono jii dalay faral di dikkal yéen ñaar, nee na léeg-léeg seen diggante du faral di neex. Waaye nee na nga muñ rek, bu mu la tax a def lenn loo xam ne looy rëccu lay doon. Boo góorgóorloo, Yàlla dana la soril li ngay ragal incha allah, dégg nga?
Waaw.
Boo ko mënee it, nee naa lu demee ni wàllu sarax dee ko fonk, waaye lu demee ni wàllu ñaan ci wàllu tabixa rab bu lay faral di yàqal, nee na nga di ci def ay ñaan lu bari, dégg nga?
Waaw.
Ndax ñaare moo ëpp lu muy tëj see bunt. Kon sarax yi da nga koy fonk, nga di ko faral di génne lu bari, boo ko defee dina baax ci yow.
Soow ñaata laay génne soow?
Soow baax na, suukar baax na, bisu talaata ci suba gi.
Waaw.
Wala diggante 2 heures ba 14 ba 3 heures baax, 1 heure ba 4 ba 3 heures baax na.
Waaw, waaw.
Bu la neexee suba gi heure bi mën nga koy génne, diggante 7 heures ba 9 heures baax na incha allah.
Waaw, diggante 7 heures ba 9 heures, waaw.
Waaw, sarax bu weex baax na, soow baax na, suukar baax na, loo ci mën di fonk nga di ko génne lu bari di ko saraxe. Bu la neexee ngay tànn talaata ba talaata nga di ko saraxe.
Waaw, soow moom ñaata laay jënd, 100 francs wala?
Waaw, par mbuusi 100 francs yi baax na.
Mbuus 100 francs, waaw.
Baax na, bu la neexee nga jënd par mbuusu 10 dërëm yi, loo maanaam lu sa doole àttan rek mën nga di ko génne nga di ko saraxe.
Waaw.
Moo xam benn mbuus la, moo xam juróom-ñaari mbuus la, moo xam ñetti mbuus la, nu mu toll baax na.
Nu mu toll baax na.
Bu dee suukar si juróom, 10 dërëm ba 100 francs ba 100 ba kilo, loo ci am rek baax na.
Waaw.
Boo ko mënee nga di ko faral di génne lu bari, boo koy def dina baax ci yow de.
Waaw.
Ndax dangaa bari ay yàqu-yàqu yow ci sa jëmmi bopp, da ngay bari looy yaakaar muy tas.
Waaw.
Waaye boo fonkee sab sarax, nee na lépp dana deñ incha allah.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, boo koy def rek lépp dana baax te mbir yi dana ubbeeku.
Waaw.
Waaw, boo fonkee loolu rek, nee naa la te say ñaan li ci ëpp nga di ko jëmee ci wàllu lu demee ni wàllu cat ak lu demee ni wàllu rab woo xam ne rabu cosaan bu lay faral di yàqal lu bari.
Waaw.
Nee na nag sarab moo lay aar, moo lay protéger ci wàllu liggéey la jàpp la yombut, waaye it dafa fonk, dafa bëgg ngay génne sarax lu bari, dégg nga?
Waaw, waaw.
Boo koy def say but dana gën a ubbeeku, yàqu-yàqu yi dana wàññeeku, waaye yaakaar yi nga yaakaar mi faral di tas, nee na su boobaa di nga tàggoo ak moom.
Waaw.
Ndax boo xoolee yu demee noonu dafa la sonal lool, ndax moo lu boo xoolee yow ci sa jëm bopp say bunt day faral di tëju lu bari, waaye say mbir day faral di yàqu.
Waaw.
Waaye boo ko defee dina baax de, boo fonkee sarax yooyu incha allahu rabbi dina baax ci say mbir.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Boo demee ba doole ji gën la ko mayit, na nga génnee 7 mètre yu weex, moo xam mayluus la, moo xam perkaal la, moo xam lu mën a doon, nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Boo demee ba doole ji mate ko, na nga ko génne nga saraxe ko, nga jox ko mag.
Waaw, mag, waaw.
Waaw, boo ko defee dina baax ci yow lool.
Dina baax man.
Waaw, bu fekkee mën nga koy ci côté ñaan gi.
Waaw.
Boo ko mënee del faral di bind lu demee ni wàllu suba samay wa taarix, nga di ko faral di sangoo lu bari, dégg nga?
Waaw, di ko sangoo lu bari, waaw.
Waaw, bu la neexee weer boo dugg rek nga bind ko 7 yoon sangoo ko, dégg nga?
Waaw.
Boo
Sukar moom 100 francs baax na sukar.
Waaw, 100 francs baax na, waaw.
100 francs ma jox ko ku ne taalibe.
Taalibe baax na, waaw, xale ba taalibe baax na, koo ko jox rek baax na, taalibe yi sax a gën, bu la neexee nga jox leen ko.
Waaw, man naa ko joxe léegi wala tey suba si mën naa ko joxe sukar.
Waaw, man nga koy faral di fonk lu bari, waaye bu la neexee mën ngay tànn bisu talaata bi, bu la neexee saa boo xëyee joxe ko.
Waaw, saa bu ma xëyee.
Incha allah.
Mën naa ko joxe tey wala tey.
Waaw, mën nga koo génne tey, waaye bu la neexee mën ngay taamu talaata bi nga di ci faral di saraxe lépp loo bëgg a saraxe rek. Bu la neexee mën ngay chaque jour nga génne sarax saa boo xëyee, bu la neexee wàññiwul dara.
Waaw, sukar 100 francs rek.
Waaw, 100 francs rek baax na incha allah.
Waaw, 100 francs baax na.
Fukki dërëm sax baax na nga di ko génne di ko saraxe.
Waaw, baax
Lu sa doole mate rek, dégg nga?
Waaw, ma ne.
Waaw.
Nga seetal ma foofu, maa ngi ut jigéen gu baax gu ma takk jabar mu ñëw sëy ak man.
Ah, da nga daa am jigéen goo xam ne gis nga ko ba pare.
Dee, maa ngi ut daal, maa ngi ut jigéen gu baax gu ma takk jabar mu ñëw sëy ak man.
Ah, da ngaa bëgg jigéen gu baax.
Waaw, maa ngi ut, maam daal maa ngi ut jigéen gu ma takk jabar mu jigéen gu baax gu ma takk jabar.
Moom nga bëgg te bëgg ñu jox la ci ay ñaan.
Dee, nga seetal ma, maa ngi ut jigéen gu baax gu ma takk jabar.
Ah, yaa ngi wut jigéen gu baax bëgg ma xoolal la ko.
Waaw.
Waaye gisagoo.
Déedéet.
Ah, gisagoo.
Déedéet, waaw.
Waaw, moo tax ma ne yow lu demee ne wàllu rab bi léeg-léeg moom mooy tëj say bunt, moo lay yàqal ci côté bu mel noonu.
Ah, wàllu rab bi, waaw.
Moo lay yàqal, da nga ciy def ay ñaan, boo ci defee ay ñaan incha allah bunt yi dana ubbeeku.
Waaw.
Ba ngay def ay ñaan ci lu demee noonu nga xam ne moom moo lay yàqal, boo ci defee ay ñaan rek incha allah ndeysaan dana daal di yemb, lépp dana yemb incha allahu rabbi. 88 628 19 05. Waaw, ku baax de moom la ñëpp di ñaan moom ndeysaan. Mu ne maa ngi xool ku baax koo xam ne moom lay takk jabar incha allah, waaye gisaguma. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla sottil, waaye da ngay def ay ñaan ci lu demee ni wàllu rab, ndax moo lay tëj ci côté boobu, moo lay yàqal ci côté bu demee noonu. Da nga ciy def ay ñaan incha allahu rabbi, xoolal ku la doy incha allah nga mu defal la ci ay ñaan ci côté bu demee noonu, ngir lim lay yàqal mën la bañ yàqalati ci côté yu mel noonu. Waaye nga fonk sarax yooyu incha allah, da ngay faral di bindal wa samay wa taarix yi par 7 yoon, nga di ko sangoo par weer woo dugg wala par semaine ba semaine nga di ci faral di sangoo lu bari incha allah dina baax ci yow lool. Waaye boo ko mënee di tari booy tëdd nga di ko tari doog a tëdd moom wa samay wa taarix dana tax mbir yooyu nga bëgg muy wàllu soxna wi nee na dana daal di yemb incha allahu rabbi. Waaye ba fonkee saraxe ak ñaan yooyu ma la wax rek dana baax ci yow ngir ubbi say bunt, waaye ngir tàqale la ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moo nekk ci yow. Waaye da ngay faju incha allah, da ngay def ay ñaan ci côté bii ma la wax, ndax moo la gàllankoor, moo tënk say mbir. 88 628 19 05. Ci kanam tuuti danaa jàllale sama numéro ñi ko soxla ngir bëgg a diggante ak man. Mbokk mi ñaani soxna am na ci yoo xam ne buñ la ko defalee incha allahu rabbi da ci duñ ko mën a jàllale rajo en direct. Yow mi bëgg soxna, waaye nag bu fekkee kii dafa am gàllankoor, da nga am gàllankoor ci wàllu rab wala ci wàllu liggéey wala ci wàllu set, da ngay daal di dindi loolu ba pare. Moo tax ndax ni la ndab boo ko raxasul ngir nga jëfandikoo ci du yomb incha allahu rabbi. Bu fekkee it da nga yittewoo soxna, am na ci ñoo xam ne loolu ay ñaanam am na téere bu ñuy takk la, boo ko takkee balaa yàgg da ngay daal di am soxna. Am na ci ay cangaay yoo xam ne ngir soxna la, balaa mat 3 weer rek incha allah. Moo xam ki bëgg borom kër la it te rab téye ko wala lu demee ni mu nekk ci jànq lu yàgg yàgg ba ay atam dëgër lool, waaye it mu gis ne mënta am borom kër, fu mu am yaakaare foofu day yàqu. Kooku it nee naa la am na ay ñaanam yoo xam ne incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo 3 weer gën ngaa bari di nga daal di gis koo xam ne ku taxaw la ngir soxna, ku taxaw la ngir bëgg soxna incha allah. Bu fekkee ci ku góor ki it noonu la amee incha allahu rabbi.
Balaa mat ñett fii ak 3 weer da ngay daal di gis ku taxaw ngir bëgg borom kër, moom it Yàlla daal di leen di boole. Loolu ay ñaanam lu ama am lu wér la, ki bëgg soxna, ki bëgg borom kër, incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen may bàyyi xel, dinañ jàllale sama naa jàllale sama numéro léegi fii ak 3 minutes, incha Allah. 3 minutes ma jàllale sama numéro ngir ñi ko yittewoo. Waaye nag saa bu ñuy woote émission bu jeexee ngay woote. Bu fekkee ne danga ñëw yittewoo, incha Allah, ginnaaw émission ngay woote. Émission duñ ci jël téléphone, dañ koy daal di fay. Ki bëgg a seetlu ci rajo bi lay jaar, 40 ngay tàmbalee ba 100. Yow mi nga xam ne yaa may woo, bu émission jeexee nga bëgg ñu lay seetal, nga bàyyi ci xel, ndax day bari mbokk yoo xam ne dañuy faral di def lu mel noonu. Bu émission bi jeexee boo ma woowee, day am lu ca war ca woote ga, incha Allah, ngir ma seetal la wala ngir ma ñaanal la. Noonu lay doxee. Bu fekkee nag yow mi nga xam ne yaa ñuy déglu ci rajo bi te bëgg ñu jox la ay ñaan ci wàllu tegtal, ci wàllu la nga xam ne moom ngay dund wala nga yittewoo wala nga bëgg a seetlu, 40 ngay tàmbalee ba 100, yaakaar naa mooy gën a yomb. 40 ba 100 nga daal di woote, ñu seetal la say mbir. Bu aajowoo ay sarax ak ñaan, dinañ la ko jox. Bu fekkee it ki nga xam ne incha Allahu rabbi dafay bëgg a dugg ci mbir soxna wala borom kër, bëgg ñu xoolal ko digganteem ak soxnaam wala borom këram mu nekk ci ba pare, waaye bëgg ñu xoolal ko ñaari tur yi, tabia yi na muy taxawee, sarax yi ca war, incha Allah dinañ ko ko seetal. Bu fekkee ki nga xam ne ba tey moom wàllu so kii la bëgg, lu demee ni wàllu tukki, bëgg a joxe turam ak turu dëkk ba mu bëgg a dem wala turam ak turu réew ma, incha Allah dinañ ko ko seetal, wax ko sarax yi ci war, bu aajowoo ñaan ñu leeral ko ko. Kon mbokk mi danaa ñëw léegi joxe ñaari njariñ, incha Allah, ñu baaxee ko mbokk yi bala ñu yëkkati jataay bi. Li ñu dese ci waxtu bëriwul. Kon bu ñaari auditeur duggaatee, ñaar rek incha Allah ñu jël leen wala ñett tëje ko jataay bi. Bu ñaar duggaatee rek ñu tëje ko jataay bi, incha Allah. Kon yow mi yittewoo sama numéro, mën ngaa jël 76 245 20 52, mooy sama numéro Tigo, 76 245 20 52, 76 245 20 52. Bu dee Orange bi da ngay def 78 593 21 47, 78 593 21 47, incha Allah. Kon bu ñaari auditeur dugaatee mën nañ leen a jël, incha Allah, doo ko yëkkati jataay bi balaa li des ci waxtu bi di jeex. Bu ñaar yëgloo rek ñu ànd ak ñoom. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon daanaka yegg nañ ci cëppaandaw gi, waaye bu fekkee am na ku yëglu rek dañuy daal di ànd ak moom, incha Allahu rabbi, doog a tëj, joxe dig daje ba aljuma ci waxtu wi, incha Allahu rabbi. Aljuma, altine, àllarba la ñuy ànd ak yéen saa su ne ci waxtu wi. Yow mi ñuy déglu nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon saa su ne 88 628 19 05 lay doon. Yow mi woote 88 628 19 05, seen émission Yóbbalu Suba si ñu leen koy defal saa su nekk ci ñetti bis yooyu ci suba gi, altine, àllarba, aljuma, incha Allahu rabbi, ngeen ci ànd ak man Ma ngeen ciy seetla seeni mbir ba mu leer, di leen jox ay sarax ak i tegtal yi nga xam ne dana am solo lool seen wàllu wér-gu-yaram, seen wàllu dundin, seen wàllu ubbeeku, incha Allah. Kon yow mi seetlu saa su ne foofu ngay jaar, 88 628 19 05. Ki bëgg a leerlu turam ak chiffre 1 ba 9 lu mu ci jël, danañ ko mën a seetal ay mbiram. Bu fekkee ki nga xam ne dafa am ay tolof tolof, waaye bëgg ay buntam ubbeeku, waaye bëgg ay ñaan ci wàllu mu mën a doon, incha Allah mën nay jaar foofu saa su ne. Ni ma leen ko waxee woon rek, faj aajo jaam ñi, waaye bëgg ñëpp di jariñu, ñëpp am jàmm, moo tax saa su ne ñu fi toog, incha Allah nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon àjjuma la ñuy àndaat ak yéen ci waxtu wi. Ki nga xam ne ba tey dafa bëgg lu demee wàllu ubbeeku, mën na jël faatixatul kitaab di ko wérd li mu 70 yoon. Ay bu la neexee ngay bind fatiha, ay boo bind nga dugal ci inna hasal risquna ma lahu min nafaadin, bind ci wajaxantu lahu maalam mamdudan ba fatiha bi jeex, incha Allahu rabbi. Nga di ko faral di sangoo par 7 fan, baax na incha Allah. Bu fekkee it ki bëgg a ubbeeku ba tey, mën naa wut li nga xam ne mooy suratu sarax yi, mu di ko faral di bind, aaya bu mu bind mu taxaw def ci nasru minallahi fatun xaribun wa basiril muminin. Su paree mu dugal ci fataxtali kulla baabin kunta fatihu li awliyaika ya fatahu yallahu ba alam nasr bi jeex, mu daal di koy tëjee xaatimu Suleymaan, incha Allahu rabbi. Dana ci daal di am solo lool ci wàllu ubbeeku la bëgg, wàllu bayre, wàllu wërsëg, incha Allah lépp lay daal di doxal. Alam nasra aay boobu bind nga dugal ci ñaari aay, nga dugal ci aay boobu ak bayit woo ma wax nasru minallahi fatun xaribun wa basiril muminin, ba pare nga bind fataxtali kulla baabin kunta fatihu li awliyaika ya fatahu yallahu, nga toppoo ko noonu ba alam nasra bi jeex, incha Allahu rabbi. Waaw, kon mën nañu continuer waat ba ci kanam. Mu mel ni xam naa yokk nañ tuuti waxtu wi rek, incha Allah. Bu mbokk yëgluwaatee dañuy daal di ànd ak moom. 88 628 19 05, incha Allah. 88 628 19 05. Bu fekkee am na mbokk yëgluwaat, ñu jël leen àndaat ak yéen tuuti rek, incha Allah. Ngir mbokk yi bëgg a tàbbi ci jotaay bi, kon mën nañu continuer woote, incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu jël la ci kaw wala ci suuf, lu la ci soob, incha Allah dinañ la ci jël. Bu la soobee nga jël, nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Crédit 40 ba 100 loo ci am di nga mën a ànd ak ñun ci jotaay bi, waaye ligne du jàll, bonus du jàll. Yow mi woote nga bàyyi ci xel, incha Allah. Crédit moo nuy woo, waaye 40 la tàmbalee, ñu yombalal leen ko ba 100, incha Allah. Loo ci am di nga mën a dugg wax sa soxla, ñu leeral la say mbir, incha Allahu rabbi, wax la say sarax ak say ñaan. Ba tey maa ngi woon ci ki bëgg a ubbeeku. Kon njëriñ lu am solo gi noonu, boo ko jëfandikoo dina am solo lool sa wàllu dundin, sa wàllu wér-gu-yaram, ci yokkute la, ci lu mën di doon, ci kaaraange la, incha Allahu rabbi. Bépp njëriñ bu la jàllaleel mën nga ko faral di jarbu, nga di ko jëfandikoo, incha Allah dina ci am solo lool. Kon 88 628 19 05 mën ngeen a continuer daal di yëglu, incha Allah. Mbokkum yëglu rek dañu daal di ànd ak moom ngir mën koo leeral ay mbiram. Ki bëgg a seetlu foofu lay jaar, waaye it ki bëgg ay ñaan yu mën a doon, incha Allah mën ngaa jaar foofu. Moo xam lu wàllu ubbeeku la, moo xam wàllu beere la, moo xam wàllu kaaraange la, waaye nga yittewu ko, boo duggee en direct danañ la jox ay tegtal yu ci am solo. Bu fekkee ki bëgg a dugg ci mbir la, xool soxnaam wala boroom këram, waaye it mu ne ci ba pare mu bari ay tolof tolof ak i coow, Lu mu ci mën di doon, dana la daal di jox tegtal yu ci am solo ci wàllu sarax, ci wàllu ñaan, incha Allah. Li nga xam ne moom moo ca war, danañ la ko daal di leeral ba mu leer, baaxee la ko, defal la ko addiya. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a tukki te bëgg ñu xoolal ko ko, moo xam lépp lu mu yaakaar day daal di faral di yàqu, waaye mu gis ne ay buntam dafa tëju lool ci buntu côté bu demee noonu, incha Allah, mu seetlu ne lu demee wàllu papier wala wàllu këyit dafay faral di jafe ci moom lool, mu bëgg ci ay ñaan, incha Allah, mën naa daal di def noonu. Moom it danañ ko ko baaxee bala ñoo yëkkati jataay bi, incha Allahu rabbi. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen ba ci kanam tuuti rek ñu daal di yëkkati jataay bi. Mu mel ni ñu des ci waxtu bëriwul, waaye bu fekkee am na mbokk yëgluwaat, dañuy daal di ànd ak ñoom ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon moo ko mën yegg nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Mu mel ni dañuy joxante dig daje aljuma, incha Allah, ci waxtu wi. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax, yow bi nga xam ne yaa bëgg a leerlu say mbir. Aljuma, incha Allah, dañuy daal di dellusiwaat 7 heures ba 9 heures lay doon, incha Allah. 88 la ñuy def saa su ne, yow mi bëgg a ànd ak man, 628 19 05. Kon mu mel ni dañuy joxante dig daje ba aljuma, incha Allahu rabbi. Bu fekkee ni yow mi teewa numéro bi mooy 76 245 20 52, 76 245 20 52. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.